Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe, cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Loo xam ne daf ñoo dab tey mooy journaliste ñu bokk ci liggéey bi, muy Télé Futurs Médias, di soxna Fatou Kiné Deme bi nga xam ni dafa génne àddina. Moom it daanañ gis ci màggal gi mu daa woon def ay plateau di ànd ak waa Télé Futurs Médias, waaye itam sunu borom moom ko tey ci bés bi. Ana yan kaddu ngay kaddu njàll ngoo xam ne yaa ngi koy jëmale ci askan wi, rawatina Télé Futurs Médias ak ay njabootam?
Waaw, soxna Fatou Kiné de, macha Allah, xam nga nit ki moom bu yàggee jëfa Sëriñ Touba, Sëriñ Touba da koy moom ci bisam. Daanaka sig bi le 24 laa ko doon wax, seen Sénégal 24 laa ko doon wax sànq. Ma ne leen su ma Sëriñ Touba doon moom, ci bisu màggal laa bëgg mu moom ma ko. Su yàlla su ma doon jël, ci bisu màggal laa bëgg mu jël ma ko, parce que ndax mbégte bi may àndal ci bisu màggal, su mu ci deewoon sax fu ma jëm baax na. Waaw, ba tax na kon kooku noonu dañ koy ñaan yàlla suñ borom xaare ko àjjana gën a kawe, ndax bisam leer na ba noppi, ndax bisu màggal moom képp ko ci faatu moom jaxaat la. Waaw, directement àjjana rek nga jëm. Waaye nag di ko ñaanal yàlla suñ borom tàbbal ko àjjana yi gën a kawe, ndax ku liggéey, kuy liggéeyal Serigne Touba ba xëy bisu màggal Serigne Touba jëlal la boppam, moom la indi la si wetam. Waaw, loolu nag war nga ko doole sante. Metti na lool nag ca ko gis-gis ci kaw man-man, waaye nag neex na ci xol ci fi may xalaatee, ndax kii Badaloo nu mu tudd, ndax waa Aji Njaay Badaloo, masala moom da daan dem màkk lu bëree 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 bëri di fa aj, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan def ci poroxaan. Gis nga ba ko suñ borom nalee moom ca lam daan jëfee di ko liggéeyee, di dem aji fu mu toll daaw ko daan taade muy màkka, foofu la ko moomee, te loolu tànneef la. Kon nag kii nag bu ko suñ borom moomee ci màggalu Tuuba, day wane ne sëñ Tuuba maanaam moo ko soxla te liggéeyam nangu na. Di ko ñaanal yàlla suñ borom xaare ko àjjana gën a kawe ci àjjana yi.
Mbàkke, kaddu yu mujj rek, kaddu gu dul kaddu yu mujj, maanaam xam naa ni du ñàkk ñu am tuuti rek interview ci taalibe yi.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe, cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.